Sëñ Tuubaa mësta bàyyi benn sew-sew. Jamono xataalewu ko, nasaraan si warunu ko, mbooloom boppam topp ko, mu ne ci mbégte. Sëñ bi mbégte ak jalti jalti nasaraan yi ak metti metti yi la Sëñ Tuubaa yemale woon ci war a jëf diine. Sëñ Tuubaa bu waree jëf diine day mel ni ndaw lu am 15 at ci sawar. Te goo def ni sama mbir musuma koo, Sëñ Tuubaa nee na musuma joyal sama mbir ci kudul Yàlla. Lastu ufawwidu amri ila gayril jalil.
Te yoonu tukki bi yëpp lislaam la.
Waaw, lastu ufawwidu ila gayril jalil amri wa ma faala bi fahuwal jamil. Nee na su sama kër gi doon tàkk, sama doom yiy faatu, neex na ma ndax daa neex Yàlla.
Allahu akbar.
Cheikh Amadou Bamba rek moo mës toll foofu nag.
Wa ufawwidu amri ila Allah.
Waaw, Alxuraan a wax wa ufawidu amri ilallaahi. Sëñ Tuubaa ni lastu ufawidu ila gayril jalil amri wa ma faala bi, bi ma ko wékkee moom Yàlla sama lépp nag, sama mbir yépp ba noppi, wa ma faala bi, lu mu def ci man, fa huwal jamil, loola laa rafetlu. Su sama doom faatoo rafetlu naa ko, bi mu neexee Yàlla la ma noppee naqari.
Allahu akbar.
Su sama kër yi tàkk rafetlu naa ko, bi mu neexee Yàlla la ma noppee naqari. Bi mu neexee Yàlla ba mu may kàttan nasaraan bi mu jéem maa def lu metti la ma li ma nasaraan bi di def neex.
Sëriñ Tuuba.
Ndax dégg nga wax bi?
Bu baax.
Yàlla mooy xaxaaru. Bu ma jógee dox jëm ci Oustaz Assane mii ngir def ci moom dara, bu Yàlla d'accordul du ma yegg.
Déedéet.
Yàlla d'accord kon tubaab bi yegg si. Nee na bi Yàlla d'accordee mu yegg si rek, te ma xam ni laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim, moo tax moom bala mu maa def li ma def, xam naa ni Yàlla la neex mu def ma ko, moo tax ma baal ko bala mu ma koo def. Afawtu anil aadai ñan ci mu ni turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan.
Lastu adfa.
Xam ni xam nga luy lastu at faw mooy damaa xam ne bu Yàlla bëggul mu def ma ko du yegg si, moo tax lastu at faw, damay croiser les bras di ko xaar. Bu Yàlla bëggul mu def ma ko du yegg si, bu Yàlla bëggee mu def ma ko mu neex ma.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Quel homme.
Est-ce que dégg nga tolluwaay bi ma lay wax?
Maa dégg naa la.
Soo doxee jëm si ci man ak fetal, Sëñ Tuubaa nee na du ma défendre sama bopp, du ma fegu. Lastu at faw, li tax musuma fegu mooy daf maa leer ni bu Yàlla d'accordul ci nga yegg si ci man doo yegg si, moo tax damay croiser les bras, doyloo Yàlla sama digg ak yow. Su Yàlla d'accordee ba nga def ma ko, daf may daal di neex ma baal la, ndax Yàlla la neex nga def ma ko. Bi mu neexee Yàlla la may neex.
Inna Allaha yudafiu an alladina amanu.
Kookuy borom Tuubaa. Est-ce que niveau Sëñ Tuubaa ci Yàlla?
Bu baax.
Moo tax sëñ Bay Jaxate mu baax ma da koo wax ni ku fekkee sa julli bis ak cant war na ko ngir sa genn kàbbara gën julli 5000.
Dégguma de.
Bay Mbay Jaxate ko ko wax.
Ku fekkee.
Ku fekkee sa julli bis ak cant war na ko ngir sa genn kàbbara gën julli 5000.
Allahu akbar.
Xam nga lu tax genn kàbbar gën julli 5000? Mooy fa nga taxaw wax allahu akbar la góor mas sa dem rek. Yow rek a fa ne, yow rek a fa ne ci sa borom, yow rek a fa yegg. Moo tax bi nga fa taxawee ca niveau booba wax allahu akbar, bu 5000 junniy nit jullee ba sëlmal, sa kàbbar gi gën ko. Yow jàngagoo sax fatiha, da ngaa kàbbar rek mu gën julli 5000. Sëriñ Tuubaa daa weex tàll. Baay Musaa Ka nee na dëddug Bàmba ga ak diineem ja bi jaaw ba yokku ko, te diineem ja ak xam-xam ba am am ba dàqu ko, te xam-xam ba ak sellal ba sañ-sañ ba yàqu ko. Borom zahir ak baatin la, moo tax nu topp ko. Li lee tax ma wuuteeg gaayu rëy yi sewal wolof. Wolof yaa ngi semmal naar ya daa jàng bay walif. Sëriñ Bamba moo gën naar ya jàngoon ba wannu lef. Ñu weex ñaa ngi koy raamal, ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf. Sëriñ bee fi feeñal ceexu gànnaar ga xam tikoon dogonog melaw Seex Bamba baaxug wolof du feeñ ni moo mel melaw yonen Sayyiduna Muhammad ba waa Makka daa ko jiin. Sëñ Tuubaa Rasulullahi la xeeñ nit ñi, Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ. Dadaa làq ay daif di fat law ba yaaki seeñ, ku ñëw yóbbu may yoo xam ni seen maam ya am tikoon. Sëñ Tuubaa nu meloon ak àdduna, Baay Musaa Ka ni àdduna yaa ngi mel niw fel ci moom mbaate dëñu teeñ. Xam nga ko àdduna toll ci yow ni fel, yaa wan ginnaaw àdduna Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye moo daw jublu Yàlla nag. Dama am fu ma tolloon di wax ni genn kabara moo gën julli 5000. Sëñ Mbay Jaxatee ko wax, sëñ Ibrahima Samb jël wax na dëgg. Xam nga lu ma lay leerale li ma wax, yow mi nga xam ni ndaw nga te dëkk ci suñ dëkk bi, da ngay dem ci entreprise bu état bi moom, société, nga fekk fa directeur général muy fayeeku lu jóge 13 million, nga fekk fa am Saliou Samb moo xam ne mooy ne ci naaj wi, kenn ci kër gi di daw di dem ak a ñëw di fayeeku 200 000 mbaa 300.
Te moo gën a sonn waa ji, te ñoom ñaar ñëpp 30 jours la ñuy liggéey. Kii benn weeram di fay kii ay at. Niveau moo ko waral. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba fi mu nekkoon ci Yàlla moo ko may. Nee na bu ma génnee tomb ñetti tomb di ko bu ma génnee tomb ñetti tomb di jàngale Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na sama ñetti tomb yooyu ma aadawoo di ko def di jàngale Yàlla, Cheikh Ahmadou Bamba nee na moo gën a Yàlla jaamu Yàlla gaa yu baax ya. Wali bihi wahabta fii aadaati maa gaaba an akabiri saadaati. Sëñ Tuubaa loolu rëy na, mu ne des na de, bu ma jaamoo Yàlla benn weer, Yàlla teg ci balance, bu ñëpp jaamoo seen giiru dund ñu teg ko ne sama benn weer a gën a kawee. Wali jaalta bi ka kulla sahri fawqa ibadatil wara fi dahri. Niveau mooy waral loolu. Bëgg a ñëwaat.
Cheikhul Khadim.
Tey Fatou Dieng daanu na.
Mbokk yi, te Pape, loo xamul. Dañu Saliou day nuyoo rek de.
Ah, mu ngi nuyoo nii.
Sëñ Saliou tàmbaleegul.
Oh.